Damaa bëgg ngeen déglu ma ak xel, déglu leen ma bu baax. Mennam Ndeye Khady Ndiaye moo yor ab téléphone, ñu jël téléphone ba, mu tëgg rajo yi, diaboliser ko, yëkkati ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp dégg ko, amul ku ko déggut bañ nangoo téléphone am ba. Même Ndeye Khady boobu moo dem banque teggi natt, retiré xaalis bi, dugal ko ci otoom, dugg grande surface, nee na génnaat, ñu jël 35 millions yi ci otoom, kenn yëgu ko. Léegi damay laaj ndax dafa am téléphone buy jar 35 millions? Tontu leen ma.
Amul, amagul Sénégal.
Am na téléphone buy jar 35 millions Sénégal?
Déedéet.
Léegi lan moo tax mu siwal portable bi ñu nangu ci moom 35 millions yi, siwalu ko? Natt la demoon teggi ji, natt la demoon teggi ji, ku teggi natt la demoon retirer xaalis pour jox ko ko, ah, ñëw ci otoom, wàcc, dugg magasin, génn, ñu dajji oto ba, jël xaalis ba. Di loolu la leen wax. Est-ce que loolu dem na ci? Est-ce que loolu dem na ci kii? Médiatiser nañ ko, ça va bien. Xam nga médiatiser wuñ ko. Loolu la leen wax. Damay wax waa natt ba, danaa leen wax fa Ndeye Khady Ndiaye tabax kër ba luye ko, des ci location.
Man nag loolu nag moo ma intéressé nag. Pour gars yi mu ne.
Xam nga yéen am na lu bari lu ngeen xamut. Maçon baag ña tabax kër yaag bañ doon kuuleeg togg yaag lépp mi ngi fii ma toog ne pat.
Non, li jaay ba pare dafa am beneen affaire encore bu important.
Te lépp dina ñëw ci kaw taabal.
Waaw, fa mu dëkk. Affaire ba mu ibbi, nan la ko tuddee waat?
Def leen ndànk rek. Première ba, xam nga man dama am nu may xeexe. Première ba nee naa leen Fina Ndiaye la tudd en 2007, Fina Ndiaye la tudd. Léegi dinaa ñëw ak yéen ci Sweet Beauté, ñëw ak yéen ci tuddin bu bees bi, ñëw ak yéen fa mu tabax kër, ñëw ak fa mu dugal xaalisu nattu bi la mu ca def. Ngeen toog fii, Ndeye Khady di leen woon Ndeye Khady bu wérut, Ndeye Khady bu am problème, Ndeye Khady bu nekk ci ay problème, te Ndeye Khady mi ngi dund seen kaw yéen ñëpp.
Moo ngi lijjanti boppam.
Sama question nga bañ ma bañ ma poser question.
Xaaral mbenn, dafa am loo xam ne dama koy togg, duma ko waxee fii. Seen question ngeen posé mooy question bi moo nekkoon ndax man maa yónni woon Adama Diop, waaw wala déet. Question boobu def naa leer na seen bopp léegi.
Ma question de, déedéet.
Est-ce que question boobu du mbenn loolu du sa question mbenn munu. Waaye Mbenn, ngir Yàlla ak yonante bi, mbenn, ngir Yàlla ak yonante bi, mbenn, mbenn.
Non, leer.
Loolu leer.
Mbenn, yow ki la takk, mbenn, yow ku la takk war naa sonn de.
Yow mbenn
Yow da nga dul képp.
Ah, loolu leer na.
Jiji, leer na.
Leer na.
Jëkkër bi dama wutal jëkkër ndax ma kepp ko.
Oh Mbène doo
Yaa baa di wax yi nag, bu ko wax yooyu nag, di jaay bu ko wax yooyu, tontu ko boo ko muy doon benn garaaw moom bu fi di coow loolu tamit Sénégal yeggale nijaay bu ko wax yooyu.
Loolu jiji leer na li nga tontu foofu, dama la ko posé waat, leer na loolu moom amul.
Maanaam li ma bëgg ngeen xam, li ma bëgg ngeen
Loolu kii moom di woote pennam.
Waa ma ne tëjal, doo tëj micro borom penda lii.
Pro tëjal sa micro bi Penda.
Maanaam dama leen bëgg a xamal ne, dama leen bëgg a xamal ne fi ma gën a taxaw, c'est pas ñi nga xam ne dañoo am benn problème ak Adama Diop di ko régler ak ñi nga xam ne dañuy xool la personne de Adama Diop. C'est pas ça qui est important. Li important mooy yéen ñëpp xalaat leen ne Ndeye Khady ak Adji Sarr ñoo dëkkoon ci kër, te ba problème bi amee am na loo xam ne yéen a ngi koy utiliser actuellement te utiliser ko woon woo wu leen ko woon ca Ndeye Khady ak Adji Sarr bu dëkkoon, ñoo dëkkoon ci benn kër. Ndeye Khady, Adji Sarr nekkoon employé am. Ñëpp mënoon nañ ne Ndeye Khady moom ci deal bi la bokk, ñoom ñaar ñoo ànd tegandoo seen deal, kenn utiliser wu ko. Waaye ci yàqu-yàqu bu ne dañ cee mën a defar, dañ cee mën a defaru. Maanaam Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Esprit bi sénégalais yooyu amoon tey diggante Ndeye Khady ak Adama Diop, sénégalais yi nañ am le même esprit. Esprit bii Ndeye Khady ak Adama Diop ñoo dëkk. Bu ñu tegandoowee deal comme ni ngeen ko waxee, xool leen ki nga xam ne ci moom mën ngeen am sensu xam dara ci moom, muy Adama Diop. Parce que Adama Diop, àdduna mënta yàgg ba Ndeye Khady jël ko mu bokk ci kawam, déedéet. Bu xamee li Ndeye Khady yi def rek, seen njaboot la, du fa jóg. Kon du ñaar ñu jote ci neen, dafa am ñaar ñu jote, mais dafa am lu nekk ci ginnaaw jote bi, mooy dafa am kenn koo xam ne daf ci teg dil.
Te deal bi ci kooku la nar a ñore. Kooku moo waxaale xaalis, kooku la ñu fay, kooku la ñu tukkil.
Lu ma leen wax sànq.
Deal boobu moo ma tax a ñuuxu ca biir, mooy ki ñu yóbbu mu tukki, mu roñaale ak njabootam yépp ne xaw ma luy xew, xaw ma luy xew. Kon kooku xam na li muy paree def, waaye la muy def ca ginnaaw bugg faa bàyyi dara ci njabootam. Léegi nag, pour l'instant jàllagul. Su ngeen déggee ne jàll na, loxo Jomaay mi ngi ci. Xaaral ma wax leen li tax ma ne leen loxo Jomaay mi ngi ci.
Waa Jiji, ñëwal, ñëwal Jiji. Réew mi ku ci rëcc ay sàcc, ay jigéen yoo xamante ne dañuy sàcc di tëgg ay complot. Man daal comprendre ma daal. Mbaaco Njaay moom ay waxam waxaale ma ko, moom sàcckat bu mag la ba pare bëgg a takkal Bira. Ndey Xadi Njaay moom ay waxam waxaale ma ko, moom doomu xaraam la. Nii la kaa bi tëddee, parce que ay sàcc, ay sàcc, ay sàcckat rek ñoo ay jigéen rek. À chaque fois bu dara amee ñu leen di siy tudd, doo leen rus loolu tamit nag.
Xam ngeen li ñuy wax note diplomate.
Envoyé may audio, envoyé may audio, ma teg ko bu nekkee ne kii ñu.
Ah, tot xorom dama la ko envoyé. Mbirum Ndeye Khady, yow tàngal ceeb ngay def, mooy danga may topp jël indi fii jàngataat lu la jaaxal, ma ñëwaat ñu tàngal ceeb bi teg ci kaw taabal ji. Mais togg bi moom fañ koy toggee benn restaurant la.
Ah déedéet, mais danga may jox may kii, dee ma jox may tàngala, envoyé ma.
KFC la, KFC la, KFC bi.
50.
Grande maison.
52 vidéo, 52 audio kay jox ma.
Waaw, defal ndànk rek. 52 audio yi fu ma jëm ak Ndeye Khady, balaa 52 audio yi génn, Ndeye Khady dëgg ndeyam kul naxa kat ndeyam, balaa 52 audio yi di génn, KFC la, grande maison bi mooy distribuer. Léegi yow il faut nga ne tekk nga déglu ma. Bu ngeen déggee ne Ndeye Khady génn na Maroc dem Espagne, Diomaye Diakhar Faye moo def note diplomate fexe ba Ndeye Khady génn. Xam ngeen lu tax? Actuellement ni Ndeye Khady amatul problème ak ñun. Pour mu leer fi ma toll nii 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 tembe, problème bi fi mu toll laa leen di wax, mooy Ndeye Khady daa am problème ak waa kër Diomaye. Ni ñu amee problème, Ndeye Khady da leen kepp entre ñaari pince. Dafa wax ni li ñu jot a waxante pour ngeen fay ma ko, su ngeen ma ko fayul, xam nga maa leen waroon a tëggal dil, maay génnaat waxaat ne yéen a ma sant dil bi. Xam nga ñooñu ci élection lañ jëm. Bu Ndeye Khady génnaatee ne leen nangam, il faut que 2 milliards 500 millions yi ñu teg ko ci kaw taabal ji, parce que buñ ko tegul ci kaw taabal ji, Ndeye Khady day jaar seen kaw. Parce que Ndeye Khady foofu la lonko pour ne leen il faut que ñu génnee ko dëkk bi fal force, parce que xam nañ ne dil bi jàllut, mais mënuñoo en arrière, parce que bu ñu en arrière, Ndeye Khady dina génn wax leen fi ñu ko jaar ak li xew. Donc léegi Ndeye Khady ci ñaari mbaam la yéeg. Waa Pastef fi dama foogoon ne neex nañoo yéeg, waaye doomaram ji toog na fa, mënu ma leen a yéeg, yëkkati na dëmm yi te jabootam gi ay dëmm lañ, kuñ jàpp duñ la bàyyi, parce que moom moo ne woon dafa bëgg a gat kaa, dafa bëgg a kaa. Ma ne ko kon di nga am kaa, te patriote yi moom kuy kaa ñoo mën ci kaa. Nee nga da nga bëgg a sàjj ak patriote yi, di nga sàjj ak ñun. Léegi sàjj beeg ñun ragal na ko, reculé na. Léegi mi ngi sàjj ak waa coalition Diomaye. Diomaye Diakhar Faye lay sàjjal. Dina génn Maroc fal force wala mu wax li xew, te pour gars yi jëli ko Maroc problème la. Looloo xew jamono yi. Léegi nag par force xaalis bi dugg ci kees gi wala nangam. Léegi nag ñi ko ba ma fëggee natt bi, maanaam da nga bëgg a yëkkati problème, man dinaa la teg problème boo xam ne bala nga yëkkati problème, sa problème doo xam noo koy régler, parce que bëggul Ndeye Khady, bëggul ñu xam ne am na kër, bëggul. Te ñi mu amel bor, am na ci kenn koo xam ne moo ci ëppale lim ko yoral. Kooku yoral na ko ay vingt et quelques millions di dem. Mi ngi ak man, danaa ñëf sa ndey de. Ndeye Khady, la nga doon bañ nit ñi déggal la ko lépp laay teg ci kaw taabal ji. Sa sëy ba nga amoon, la taxoon bëggoo delluwaat ca dëkk boobu, la taxoon say mbokk mënuñu laa dégg kenn. Waa ji maa ngi ak moom, la tas sëy ba, xam nga ko, xam naa ko, danaa ko teg ci kaw taabal bi. Gis nga, waxaguma sax mu ne 28 millions. Ñooñu ñëpp bëggul ñu wax. Kooku da koo topp di ko saraxtu naan ko ba ma pelentee xawi sama sutura, te kooku danaa ko bëmax ba mu pelente sa ndey. Te maak moom ñooy ànd Maroc. Kooku maak moo may ànd Maroc, fekk la fa dugg ci administratif Maroc, plainte. Woo naa ci ay autorité marocain. Man ay marocain laay àndal fii.
Ñi nga dégg ñuy làkk noonu ay Marocain lañ. Yaa ngi may dégg, Ndeye Khady mi ngi ci live bi, fu ma dem mi ngi fa. Su ma commencé live muy woote, mais ñi ngay woo yëpp xam nañ ne man du ma nitu intermédiaire. Danañu fexe ba plainte biir Maroc. Jomaay nag, bu la yeboo nga jàpp ci moom, mooy sa dernier rempart. Boo kattul ndey saraxe Jomaay, Jomaay dina saraxe sa ndey. Te boo ñàkkee patriote yi, di nga wéet ni Jomaay wéete ci li muy lijjanti nii, le plus grand traître. Comme da nga jóg bugg dugg ci njabootu traître pour defal leen dara, essayé na nag, xam na ne patriote yi jàllut. Sàjj gi mu waroon a sàjjal patriote yi, xam na ne amul buntu bu mu jaar. Léegi li des mooy xeex ak Jomaay. Léegi fas bi nga xam ne mooy Jomaay, fas boobu mën a daw mooy dig na ñi mu amel bor yépp. Xaar leen, dafa am xaalis bu mu war a jot, maa ngi koy lijjanti ak sama avocat. Léegi nag xaalis bi mooy ndax Jomaay dina la fay 2 milliards 500 millions ci dëkk bu am déficit, ñuy fay ay bor, ñu di ñu laaj diaspora bond, ñu nekk di fay ay impôt. Jomaay Jaaxeer Fay nee na ci takkal Ousmane Sonko rek dina ci fay 2 milliards 500 millions yi Macky Sall fayutoon. Ñu ngi xaar, ñu ngi xaar di jot nga 500 millions. Compte ba du ma tuddagum tur fii, compte ka nga ubbi compte ci sa njaboot gi, du ma tuddagum tur. Loolu fa la am na fa ma koy defee ji.
Leer na.
Mais man ak yow bëre bu keeg mbaam la. Léegi lépp leer na leen.
Léegi leer na leen, sama nijaay, leer na. Nijaay, may ma boobu rek.
Léegi Ñëwal sa question.
Leer na Sénégal. Sénégal, tëjji sa micro.
Man dafa am benn question bu may laaj.
Léegi nag ma leen di wax ne dernière question bi ma leen di wax mooy, may leen ma tuuti, dernière question bi ma leen di wax mooy ku Adama Diop def dara ci yéen, mi ngi ci biir réew mi. Ku ko mere ci benn action, mi ngi ci biir réew mi. Waaye xeex kenn du ko déplacé. Actuellement nii Ndeye Khady la ñu war a njëkk a téegal ndeyam ba bomb ba fay. Ngeen jël Adama Diop téye seen biir kër, ku nekk ñëw pes ñoppati, ngeen continuer àndaat ak moom.
Non, nijaay, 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 foofu ànduma ci.
Waaw.
Dafa am fi nga xamante ne yow yaa ma ko njëkk a wax, ma koy doxee. Da nga ne du ma ànd ak nit di xeex ak moom démb, tey mu am benn erreur ma koy xalab. Man maa njëkk a taxaw ne ñu alors Adama Diop victime la, sama xarit la.
Waaw, déggoo li ma wax de. Moo tax nga ne àndoog man. Déggoo li ma wax de. Dama la ne kappe tooñ bi mu ma tooñ, su ma ko naree ñuus, su problème amee, problème bi am na benn noon bu ci nekk, détecté naa noon bi, damay ànd ak kappe téegal ndeyu noon boobu ba pare ñëw ànd ak kappe ñuy dem di massifier, ma di ko noqaale. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Waaw, d'accord na.
Waa léegi.
Adama Diop.
Waa léegi.
Adama Diop, mën naa teg sama loxo ci kaamil ne leen Adama Diop ci biir bagage yi xamu ci lu géej gi riir, moom liñ ko fa dugal loolu la tëgg.
Victime kese la.
Ba mu ma woowee, xaar leen rek, xaar leen, ba mu ma woowee am na fu ma tëb lu ma wax lu ma leeratu. Adama Diop ba mu ma woowee ci même dimanche bi, Adama Diop woo na ma parce que dimanche bi Ndeye Khady Ndiaye amee problème mu samedi live fu Mama Diatta ñëw na jéem a convaincre Mama Diatta, sottiwut, daa daw wëlbatiku ca Adama Diop ne ko lu jiji xam ci man yow la, sa bakken mi ngi sama loxo. Adama Diop woo ma vers 20 heures, 21 heures, wax ma li xew yëpp, capture yëpp envoyé. Ma ne ko: Adama Diop, est-ce que xamee nga ma ci ñàkk fayda? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko gis nga Ndeye Khady lu mu am, xeex bi metti woon na, am na loo xam ci man, am na ñu ma yebaloon ci yow. Kon Ndeye Khady xam na ne nit yi mu am maa ko gën a garawle ay nit fuuf. Toogal nga déglu ma. Mu ne ma yow xoolal fu la neex, xoolal fu la neex, kenn bañ ko xam, yow kese nga xam ko. Soo bëggee yàq sa nit ngeen yóbbu ma ba foofu, dëj ma fa. Mu taalal ma live, ma katt ndey Ndeye Khady Ndiaye, ma am sécurité. Loolu boo ma ko defalee ma téegal ndey Ndeye Khady Ndiaye, parce que xam naa fu mu jëm léegi. Te man boo ma sécuriser rek ma dëgg ndeyam. Ma ne ko may ma, maa ngi ñëwaat. Ma dem, mu am yu ma jox, ma dem ne ko maa ngi lay rappelé waat. Woowu ma ko guddi gi yëpp, mu jaxasoo. Ci ëllëg sa woowu ma ko, mu woote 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 lu mat, Adama Diop woo na ma lu mat 28 appel, xaw ma 27, wuyu ma ko parce que boobu sama téléphone silence laa ko def, nekk ci sama bopp di lijjanti. Mu jóg daw, jaaxle na pour moom damaa ñëw xam yenn yi daw, naratuma ko sécuriser, dama koy tayle moom bopp yëpp tayle moo ci nekk. Mu jóg daw dem ca Bilal Diatta, moom kese de bëggatul toog ci kër gi ndax kër gi Bu leen fàtte ne Ndeye Khady moo ko diri ba foofu. Ay nitu Ndeye Khady yëpp xam nañ këram. Fi mu toll nii bakken bi la ñu war a jël. Adama Diop daw génn kër gi, daw dem seeti Bilal Diatta pour wut ku ko sàng sutura, ku ko sécuriser. Wóolootuma, jaaxle na parce que ñëwaatuma, woote na ba sonn, amuma. Ba mu fa demee ma woo ko nag, bi may mujjee woote nag mooy ba mu defee laay fam ba commencé àllu boobu. Ndeye Khady napp na ko, dem na ci Bilal, amul secours, amul len, ñu ngi ko bàyyi muy lambar lambar ci dëkk bi. Mu tiit nag parce que bu leen fàtte ne linku maam Paate, ñoom alxam ak ñoo ñëpp ay nitu Bilal lañ, ñoo bokk benn kii, ñooy du ànd di campagne, ñooy defi lépp. Xam nga foofu kenn ku mu nekkoon ci ñun di nga tiit ci jotee kan Aziz Faye mi nga xam ne rakku Jomaay la, na fi Mansour, na fi doomaram borom biir bu rëy bi Amadou Sall nekkee woon, noonu la fi Aziz Faye nekkee. Lu ko neex lay def ci réew mi, fu ko neex lay dugg, fépp la am accès. Léegi nag ba ma nee tël ñëwaat ci Adama Diop ne ko dafa am ñi ma yónni, dinañ fa ñëw. Ñooñu ñëw wax ak moom dem. Foofu la Adama Diop ne alhamdulilah, sëñ Touba ñëw na. Ma ne ko bu ma la nee dinaa ñëw, dinaa ñëw, da ngaa ëppal te da ngaa teeyut. Dégg naa la nag yaa ngi xotti dëkk bi. Mu naan ma ñëpp ak may laay fal. Ma ne ko ñëpp dinañ la laay fal, déconnectel. Yaa fekk ay dëmm yu toog nga dóor leen parce que njaboot lañ, yaa leen dóor, kon dinañ fayu. Visa dina la laay fal, keneen ak keneen dina la laay fal, ñëpp dinañ saaga sa ndey. Mais d'accordal, yaa dem ba kër yaama di tax. Léegi nag teeyal, buggatuma laa dégg nga wax, bul wax ak kenn, bul yéeg ci benn live, bul tontu kenn, bul wax, taxawal nga xaar ma ma ñëw. Bañ toggee li ñuy togg ba pare, ma ne ko est-ce que pare nga pour def vidéo comme Ndeye Khady? Mu ne ma sécuriser ma rek, léegi dematuma sax. Ma ne ko doo dem fenn, ci réew mi ngay toog. Gis nga ñooñu nga waxal, ci réew mi ngay toog. Ma woo Fall, woo ñi ma war a woo ci gars yi, woo jaag, woo ñi ma war a woo ci gars yi, ne leen assister leen ko en attendant ma ñëw. Coow li bari na, mais jàppale leen ma ko, du ma leen expliquer dara, dem leen rek en attendant ma ñëwaat. Jaag def ci lu mu ci war a def, Babacar def ci lu mu war a def, Fall def ci lu mu war a def. Fall ànd ak moom ba dem xooli ji ay boromi télé pour won leen ne Adama Diop victime la ci biir. Borom télé yi sax dañ ko daw, jël nañ Mame Pathé, jël nañ Ndeye Khady, mais dañuy daw Adama Diop, ne Adama Diop bu mu wax. Mu ne ndeysaan Jiji veut coûte que coûte laver Adama Diop. C'est pas laver Adama Diop, la personne de Adama Diop ne m'intéresse pas. Adama Diop, il fait partie de la famille. À quoi qu'on puisse dire, yow mi bind lii mag yi, Adama Diop li mu daj ci xeex bi, yow booba yaa ngi sa kër. Front bu nekk, ñi nekk front yëpp xam nañu Adama Diop. Gis nga biir Touba la fa Adama Diop massifié, yow mag yi defoo xaaj bi. Kon même bu dee dama koy laver, il mérite, elle mérite d'être lavée, elle a le mérite. Ki amul mérite kañ mooy ki ma xamut, mais man dama koo xam, xeexkat yi xam ko ci le terrain, mu nekk ak yéen xeex. Xëy na nit bu nekk am na sikkam, lay sikk ba mooy daa jege Ndeye Khady. Ku mu doonoon ci yéen position bi Adama Diop am ngay am, te ku sañoon démb moment ba Adama Diop di jege Ndeye Khady, yow nga nekk ku jege Ndeye Khady. Dëgg la wala du dëgg? Waaye Ndeye Khady la ay rabam xiir ci Adama Diop, Adama Diop ay rabam xiir ko ci Ndeye Khady. Kon tey c'est la personne de Adama Diop. Kon man toppuma Adama Diop, lavé wu ma Adama Diop, mais Ndeye Khady laay téegal ndeyam, te am na lu ma jëlee ci Adama Diop ci Ndeye Khady. Mënuma jël kenn ci yéen ne la jàkkaarloog Ndeye Khady. Adama Diop kese moo mën a jàkkaarloog Ndeye Khady. Déggoo ñu ne le lave sale se linge en famille, le linge sale se lave en famille. Mook Ndeye Khady famille lañ. La linge sale bi ñoom ñaar ñoo koy lavé. Ndeye Khady day ngëpp jox ko, moom mu ngëpp dajjali ko Ndeye Khady jox, teg dara ci kaw taabal ji. Ndeye Khady kan lay xeexalati? Kan lay xeexalati? Xam nga il faut ngeen nekk ay nit. Adama Diop dem Fall réussir, ñu am benn télé bu ko mën a enregistrer. Ñu wax ba déggu, waa ji déplacé wu. Ma ne Fall yéen a ngi dem kër Adama Diop, ñu ne waaw, sécuriser ko te na wax ak dal tey, te wax ji na yem fii ak fii. Ñu toog comme ni ñëpp di defee, ñu toog répété li ñuy wax ba ma ne ko fii nga yem, doo génnee bal yëpp teg ci kaw taabal ji. Mu dem toog naan ndoxam, dallu, bul ànd ak benn stress, waxal li ngay wax. Mu wax li muy wax yëpp, enregistré ba baax na. Ñu ne ma pare nañ.
Ban heure lañ koy génne? Ñu ne ma heure nangam. Journaliste bi dem, yàggul tuuti mu ñëwaat ne ay haute ay kilifa ñoo ko woo ne ko bu enregistrement Adama Diop bi génn. Ma xëpp ci ndeykaani ne Fall neel journaliste bi bu génnewul mbir mi fii laa koy taf, génnee ko sama kër, dugal Adama Diop, ñu wax li ñuy wax na leer. Fii laa koy taf parce que Ndeye Khady mënta wax génn réew mi, Adama Diop am les mêmes droits, Mame Pathé wax toog ci réew mi, Adama Diop war a wax, ñu ne li mu wax duñ ko génnee ci télé yi. Buñ ko génnewul ci télé yi, am nañ télé ci poos, maa koy res. Journaliste bi ne non, nee ko garaawul, dinaa ko génne. Ma ne ko un des deux rek. Ñu jox ma heure, ne ma 21h30 dinañ ko génne. Man leen maa ngi leen di xaar 21h30, su ngeen ko génnewul man 22h ma taal, ñu sàcc télé yi dagg. Nii la demee, nii la demee. Adama Diop pare bëgg a yéeg ci live yi, patriotique comprendre uñ nanga. Ma ne ko doo yéeg fenn, doo yéeg fenn, toogal ci suuf bur bali wax, toogal ba ma lijjanti coalition bi, parce que boo naree dem tontu ji patriote yi te jote woog patriote yi, yaa ngi jote Ndeye Khady laa bëgg a daj. Patriote du problème. Soo fa demee wax ji bu baree rek dootoo wax lu am solo. Il faut nga ànd ak tey ma lijjanti ba doole ji am. Bu doole ji amee ba sa xel mi dal, nga katt Ndeye Khady Ndiaye, nga katt Ndeye Khady Ndiaye ci ay fraction de seconde. Adama Diop bu xel mi dalee mu téegal Ndeye Khady, Ndeye Khady dàq koo wax te Adama Diop xel mi baax na, luñ waxante du ko fàtte. Ci biir audio yi tegal naa leen benn audio bu ko Ndeye Khady Ndiaye doon tëgg wëndeelu, mu ne ko yow Ndeye Khady, yow da ngaa fàtte démb nee nga ma woo nga alxamdu, yow kon noo mën a toogee fii naan ma effacé nga numéro Ndeye Khady yëpp fépp? Boo nee effacé nga numéro Ndeye Khady Ndiaye yi fépp, waxoo dëgg, ndax yow effacé nga numéro Mame Pathé yi, waxoo dëgg, ndax yow yaa ma ne barki démb boo Ndiaye Ndeye Khady ne ko waa kon damaa fàtte, xam naa nangam nangam. Ndeye Khady moo réer ci carte gi, mais Adama Diop réerul ci carte gi de. Adama Diop lenn rek ko réeral. Adama Diop, Ndeye Khady du problème am. Pour mu ñëf Ndeye Khady, pour mu ñëf Ndeye Khady du mat quelques minutes, mais Adama Diop stress am mooy njabootam gi, këram. Bu amee lu muy rëccu ci àdduna, këram gi la. Li mu leen jot a wax, erreur yi mu jot a wax ba défendre Ndeye Khady ak erreur yi nga xam ne te loolu yëpp ñàkk ku ko taxaw rek la woon, Ndeye Khady napp ko. Donc loolu nag la xamatul nu mu koy def, looloo ko stressé muy yéen. Mais Ndeye Khady stressé wu ko de. Adama Diop dafa nekk à l'aise ci diggante ak Ndeye Khady, à l'aise la ci nekk te dafa pare pour affronter ko, mais doole la amul. Doole ji lan la? Patriote yi ñoo ko njëkk a siiñu, moolu ko mu jaxasoo. Kon kooku amul problème mu Ndeye Khady, problème mu patriote yi la am. Ma bàyyi la nga laaj say question.
Ñu ne nijaay, li nga wax nii Yàlla rek moo tax nga wax. Bira jour bu gars yi defee daf ma ne Ndeye Khady kii Adama Diop day waajal live, fexe leen ba mu wax. Mais ba mu fayee téléphone am, man xaw na ma nee na heureusement am na éducation. Adama Diop
Non, bu waxee ma rey ndeyam. Adama Diop bu waxee di xaar leen rek ba mu war a wax. Adama Diop bu waree wax, bu waxee dëkk bi toj. Xaar leen rek.
Merci. Parce que gis nga mooy li ngay wax rek, c'est une femme vulnérable, elle a été manipulée. Te mooy li may wax man, wax jooju dama ko jàpp. Man du ma xalab patriote te Adama te Adama te Adama te Adama te Adama y a des femmes vulnérables yu ñu war a taxawu, protéger yu bari.
Audio yëpp bu génnee, Ndeye Khady ba mu commencé tëgg scénario bi, dafa commencé campagne Adama Diop ci yàq deru Ousmane. Xam nga Ndeye Khady moo leen ne lu ñaaw du jóge ci làmmiñam dem ci Ousmane. Dinaa leen tegal ay audio yoo xam ne di ngeen dégg wax ji ñaaw ji muy yekk Ousmane. Adama Diop naan ko: "Ah Ndeye, man yaa ngi jaxas sama xel mi de. Ay Ndeye, lii amul de, lii am na. Ay ay, loolu de amul, lii de moom nangam." Mais li Adama, li Ndeye Khady di dugal ci xelu Adama Diop bi mënu cee dugg, malgré napp na ko nag.
Yàlla de du fereeram du dara, mais nañ ko déglu rek. Xam nga mooy ñooñu nga xam ne lu xew ñu taq ci, dañuy buruxlu. Ñoo Yàlla jégal, gëmuñ seen bopp. Voilà. Naa si maa lay nuyu, maa lay ziar bu baax. Merci beaucoup ci encouragement yi. Ah yéen kenn du yéen, su dëkkutoon ak yéen kon ñun duñ toog fi. Ñu déglu ko.
Non, le président n'a pas seulement une ambition, le président est d'ores et déjà candidat en 2029. Il faut que ñu bàyyi.
Ah bon?
Mais bien sûr.
Lan moo ko def?
Lan moo ko def, c'est naturel.
Moom waxu si ba tey ah.
Non, du ci wax, mais am na ñu ko waxal. Man mii, chaque fois fu ma toog ajara, man je t'ai toujours dit que le président day nekk candidat en 2029.
D'où le sens du mouvement de Diomaye 2029.
Diomaye 2029.
Ñun amuñu leneen objectif lu dul falaat le président en 2029.
Mais loolu mooy paradoxe bi kan.
Non,
parce que ñee waa APT, seen ambition mooy ñu jiital ki nga xamante ni moom moo di Ousmane
Waa APT, man dama jàpp ne waa APT, ils ne sont même pas aptes, parce que non seulement ils sont pas aptes à le dire, non, ils sont pas aptes, ils sont pas aptes à le dire. Lu tax ñu war ko wax? Amuñu sañ-sañu wax ko, amuñu mënin bi, amuñu pas-pas bi. Bu fekkoon ne xam nañ politique nan lay doxee, kon duñu ñëw fal nit même pas 24 mois nga ne non, da nga ko fi jëlee, bëgg a falaat keneen. Le Sénégal ne fonctionne pas comme ça, Adjara. Sénégal dafa mës a doxee en 5 ans wala en 7 ans ñu falaat keneen.
Bamba Gueye nee na
Mais bu fekkee da nga bëgg a ñëw
Ñoom nee nañ, nee na moom ci li mu wax, moom ci li mu wax laay wax de, nee na yoo yaay frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Nañ continuer vidéo bi rek, pare wax ci suñu xalaat, jàll ci leneen. Ñii duñu tardé, mais yu mel nii dafa baax ñu koy leeral ci kanamu Sénégalais yi, voilà.
Xoti nguur, ça ressemble au
Mais est-ce que loolu la ñu bëgg a def, Moïse, foqati?
Wax nañ ko de.
En fait, li ñu bëgg mooy 2029, moom bu defee 5 ans wum, 2029 ñu daal di fal ki nga xamante ni peut-être mën na porter projet bi comme ni ñu ko xalaatee.
Mais xanaa kay waxoon naa ko te dama koy répété waat. Xanaa kay ñaar ñi bokk école, bokk ay professeur, bokk classe, bokk salle, bokk cours d'école. Yow, man ak yow ñu bokk classe. Maintenant tu veux dire que yow yaa ma gën a mën jàng, tu veux dire que yow yaa ma gën a am xam-xam, tu veux dire que yow yaa ma gën a compétent ba man ma toog nga ne ma non, doo fi toog, man maa war a toog. Du question de compétence, mais c'est une question de comportement. C'est juste un comportement et ce comportement est élégant, inélégant, inadéquat et non conforme aux normes constitutionnelles, légales de ce pays.
Ban comportement?
Le comportement de dire que man maa war a falu wala ay nit jóge fa la ne kii moo war a falu, kii warul falu. Xanaa kële moo gën kii? Xanaa kële moo gën a xam kii? Dañoo xamante dëgg, le président de la République, son excellence, ndeysaan, gis nga ko moom tekk ak teeyam boobu. Il est bourré de compétences. Non seulement il est compétent, il est charismatique, il est élégant, il a toutes les qualificatifs d'être pour être un bon président. Et alhamdulilah, sénégalais yi loolu lañ bëgg si moom, moo tax ñu sopp ko. Tey jii boo defoon un sondage en tant que journaliste, fait un sondage, un micro-trottoir en tant que président Diomaye, da nga ciy dégg. Il est tellement bien aimé pour le peuple sénégalais. Il est très bien aimé pour le peuple sénégalais. Donc waa ñi nekk ci beneen boor, wax dëgg fa Yàlla, li ma jàpp mooy ils font que du sabotage en fait.
Sabotage wala dañu tamit wax seen Parce que tamit bu fekkee dañu bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo di projet bi, Ousmane Sonko yàgg na koo wax, nee na bu ñu wàccee yoon bi, même le président Diomaye bu wàccoon yoon bi sax dinañ ko xëccaat ne ko yoon bi fii la.
Non.
Est-ce que du tamit dañu jàpp ne dafa wàcc yoon bi, ñu war a jël ki nga xamante ne jàpp nañ ni moom mooy leader?
May leen ma arrière loolu waaye xaar leen, may leen tuuti.
Bokk cours d'école. Yow, man ak yow ñu bokk classe. Maintenant tu veux dire.
Maay ziar naa la.
Mën jàng. Tu veux dire que yow yaa ma gën a am xam-xam. Tu veux dire que yow yaa ma gën a compétent ba man ma toog nga ne ma non, doo fi toog, man maa war a toog. Du question de compétence, mais c'est une question de comportement. C'est juste un comportement et ce comportement est élégant, inélégant, inadéquat et non conforme aux normes constitutionnelles légales de ce pays.
Dëgg la.
Ban comportement?
Le comportement de dire que man maa war a falu wala ay nit jóge fa la ne kii moo war a falu, kii warul falu. Xanaa kële moo gën kii? Xanaa kële moo gën a xam kii?
Wax léegi maa leen di nuyu yéen ñi dugg ñëpp, maa ngi tuub bu baax tey jégalu barki Seydina ma. Waa léegi ñun amuñu droit ni suñu waaj yi suñu ginnaaw, ku mu joteel yaa ko tooñ, ku mu waxal yaa ko tooñ, bu soxlaa ñun ñu jox ko, ku soxla da ngay ñàkk. Ñun amuñ ci droit. Damay laajte rek, ñun jàpp nañ ne ku lu kuy politicien, waxuñu Sénégal de, ku lu kuy politicien ci àdduna bi, kii moo la gën. Waa léegi ñun am nañ ci droit. Lu mu leen méttee, kee moo gën, kii moo gën, kii moo gën, am nañ ci droit. Ku mu joteel yaa ko tooñ. Politicien bu muy xëccool moom moo war a gañe. Lu mu bëgg, lu mu wax ñu ne waaw. Bu nee weex na ñu ne tàll, ñuul na ñu ne kukk, dafa bula ñu ne dafa saf sàpp bula. Lu ci nit mën, lu ci yore nit. Ah, bu leen méttee nag, wax dëgg Yàlla dina xaw a doy waar.
Dañu xamante dëgg, le président de la République, son excellence, ndeysaan, gis nga ko moom tekk ak teeyam boobu.
Dégg leen, dégg leen.
Il est bourré de compétences. Non seulement il est compétent, il est charismatique, il est élégant, il est
Charismatique, charismatique, sœur la élégance.
Kii mooy président bi gën a naqaree jaay ci àddina. La ilaha, lu ñu daj ci moom, benn patriote dootu ko nettali. Ak a naqaree jaay. Photom bi lañ jël fu ne ñu dugal ko fa ci àddina. Photo sap sax dugal nañ ko fa pour raxas photo bi pour mën a saf bul ñu wax loo waaye élégance fu ngeen koy jëlee. Fu ne dugal nañ ko fa ci àddina pour mën ko jaay. Africains yi di ñu moquer, di ñu def lu nekk, di jël ay bàyyi maag di taf ci xar kanamam, di def yu ko leen neex. Ñu fexe ba jaay ko Sénégalais yi ba mu jar. Produit bi gën a naqare woon a jaay moom la. Waxuma la dara rek, mais jour bi muy génn kaso rek, boo ko gisee sikkim beeg ak xaftaan bu rëy bi ngay non, am na yu bëri doo mun a xam nga. Yàlla baax na. Demal xool interview yi bi ko Moustapha Diop interview woon bi ñuy waaj a jël kii bi, nga xool ko bu baax a baax, ci ngay soog a comprendre la.
Il a toutes les qualificatifs d'être pour être un bon président. Et alhamdulilah, sénégalais yi loolu lañ bëgg si moom. Moo tax ñu sopp ko. Tey jii boo defoon un sondage en tant que journaliste, fait un sondage, un micro trottoir en tant que président Diomaye, lan nga ciy dégg? Il est tellement bien aimé pour le peuple sénégalais.
D'accord.
Il est très bien aimé pour le peuple sénégalais. Donc waa ñi nekk ci beneen boor, wax dëgg fa Yàlla, li ma jàpp mooy ils font que du sabotage en fait.
Sabotage wala dañu tamit wax seen Parce que tamit bu fekkee dañu bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo di projet bi, Ousmane Sonko yàgg na ko wax, nee na bu ñu wàccee yoon bi, même le président Diomaye bu wàccoon yoon bi sax dinañ ko xëccaat ne ko yoon bi fii la.
Non.
Est-ce que du tamit dañu jàpp ne dafa wàcc yoon bi, ñu war a jël ki nga xamante ne jàpp nañ ne moom mooy leader bi, moom dina doxal li nga xamante ne loolu la ñu bëgg ci Sénégal, ñu teg ko fa?
Gis nga, jour boo xalaatee ne man ak yow ñoo ànd, mais man maa la gën a xam, man maa la gën a mën, ba loo def ma war la corriger, que ku la considérer comme sama maa ngi nax sam bopp. Jar dëkk bi mënul doxee noonu. Le pays ne marche pas comme ça. Nekkul ay deal, nekkul ay waxtaan ci ab néeg, nekkul leneen. Ce sont les Sénégalais qui élisent un président de la République. Te comment on l'appelle encore, le parti de l'autre là, national.
Gis nga ñii, ngeen baal ma nag ci parce que lii doonatul débat, doonatul thème, doonatul dara. Man maa ko indi ne rek pour ñu tijjee ko live bi, parce que démb dañ maa restreindre lool, mais mu bëggoon xaar ba live bi yëg ñu mun a waxtaan, ma tijjee ko. Gis nga moom genre gii ñoo yóbbu Macky Sall ardo. Suy moytu na moytu genre gii nii, duñ ko apporter dara ci àddina. Ay waxu dof lay wax. Dégg naa ci kàddoom sax mu naan kii di jéem a xëccoo réew mi du mës a nekk président ci réew mi. Wallahi fen na, barki Seydina Mohamed, fen na. Xamut liy xew suba, day fen. Xamut lan moo war a xew suba. Moom muy présenté wu comme rakk bu président bi fi nekk, naan ay ñun boo demee si suñu cosaan bi Bassirou Diomaye, buñ doon xool jas Bassirou Diomaye Faye, dañuy xam ne kii day nekk président ci réew mi, waaye keneen ki mu àndal kooku ba àddina di tukki du nekk président réew mi. Xoolal wax yooyu, xoolal wax yu mel noonu. Léegi suba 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 bu ki 2029 incha Allahu rabbi, su waa ji nekkee président, soo ko tàllalee micro mu layal la ne la non, waaye parce que dafa am fu mu jaar, dafa am fu mu def li fen kese ak tappale. Te yéen sax da ngeen a wax ne waa ji xamoon ngeen ne dina nekk président réew mi, mais mu soxla seen dëkk bi ngeen bañ. Dafa waroon a nekk président, mu soxla mairie bi ngeen bañ ko jox mairie. Xanaa xamu leen woon ne day nekk président? Kon yéen seen dëkk wóoluwu leen ko ci seen dëkk bi ngeen dëkk, fi ngeen juddoo yaroo fi, wóoluwu leen ko, amu leen ci moom confiance pour dénk ko ko. Am ku moo am ci moom confiance pour dénk ko Sénégal. Loolu sénégalais ñoo ciy gisé, parce que kuy jaaxaan di saw sa naq mooy tooy bay siib. Sénégalais yi ñooy atte te dafa leen micro territoire. Demal nga génn nga ngeen def micro territoire nga xool. Loolu rek laa ci amoon lu ma ciy tijjee. Léegi nitu intérêt la. Waaw, baax na. Nitu intérêt la, gëmul dara. Genre gi nag moo tax waa ji di jéem a di dem naan xaw ma day jël ci coton yeeg Sambata Ndiaye Demba Diop. Bu dee loolu nga yaakaar, ñàkk nga. Loolu dama ko doon tijjee rek. Léegi Dama dégg démb ki nga xamante ni moom tappalekat la, mooy Bouba Ndour. Imaam daf ma envoyé benn vidéo, ma déglu ko démb, dama am kersa. Dama ne Andrea naka mu ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay. Dama ne Bouba Ndour lan lay def ci plateau bi? Xanaa du Youssou Ndour mooy sama mag rek moo tax mu war a toog ci plateau bi. Mariama bu Sonko, maa lay nuyu, maa lay ziar. Ñu bari na xam naa dinañ wax ni kii sonal na waa kër googu, mais ñooñu dañ leen def marquage à la culotte, tak tak, comme Pepe ni mu doon toppee Messi ak Ramos, parce que ñooñu chaque jour bu ñu xëyee ñoom ñu ngi ci li yàqal ku sell gi. Ñun tamit chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi di yàq, di dindi seeni fen. Chaque vendredi ñu waxal ko loo xam ne du dëgg. Dama bëgg nag ñu déglu lii. Xam naa ne déglu ngeen ko démb parce que Pape Abdoulaye Touré moo fa woon, dindi na ko, indi na communiqué bi, indi na loolu, mais dama bëgg ngeen déglu ci tuuti rek, ñu jàll ci leneen, parce que ñooñu waruñu ñoo tardé.
Naataangoo président Macky Sall.
Déglu leen.
Déggu leen ko mu wax fenn, déggu leen ko de. Yéen a nekk ci plateau yi di wax ak ñun ñi, mais déggu leen ñu ne tekk tekk la ñu def, tekk tekkaaral la ñu def. Bañuñu ko, bañuñu ko, parce que si le président de la République prend position, on est quand même nan waxante dëgg sama gars yi. Xaw ma looy critiquer ci waa Pastef, ah, waaye mënu leen critiquer ni lu ñu xalaat duñ ko wax. Mën nga ci d'accord wala nga ci bañ a d'accord.
Gis nga nag Lii mooy yëfu saytaan.
la de.
Mooy gis nga ñun duñ ay ngaak, ay njaacaarañ. Grand Moussa a salminaam. Mooy dinaa la waxal sa baax baax, mais loolu mooy conduire li ma bëgg a wax, maanaam manipuler adduna bi yëpp, ñëpp xam ko. Léegi mu dugal li nga xamante ni moom la bëgg a wax. Bàyyi leen xel bu baax a baax ay kàddoom.
Ci ADN bi la bokk. Bokk na ci lu tax ah ngeen am ñu bëri ñu leen votel, mooy cette liberté de ton et de position courageuse dans tout. Mënoon nañ leen nëbb dette cachée bi, waaye on a choisi de vous dire la vérité. Loolu la ñu wax. Ñu ko nëbb, négocier ko suuf. Ñu bëri leen koy reproché, non naan pourquoi ñu wax ko ci kaw. Ñu ne déedéet, ñoom du seen style, li fi nekk dañ koy wax. Pour man nii affaire bi demee nii, ah, dañu kii nii rek, mais la position de Abdoulaye Touré, Pape Abdoulaye Touré, elle est claire.
Tranché.
Elle est tranchée. C'est pas la position à un certain niveau. Sa position, sama position, ay ñun ay toog ci plateau yi di wax, yow nga am sa mouvement, mais amul porte bi ñee am. Ñee ñoo yore institution yi, ñoom la ñu dénk suñu réew. Nga ni ma ni ban réew laa na?
Moom ban réew la ne?
Muy lan?
Pape Abdoulaye Touré, jarul nga ko ci tontu pour ma leeral lan moo sababu vidéo bi. Maa ngi nuyu ñëpp bi yëmbal, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax. Dafa ne waa Pastef, parce que ñoom bu ñuy manipuler du ñu xàjjale Diomaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Pastef. Bassirou Diomaye Faye keroog bi mu wàccee li ko Pastef àndoon ak moom ba voté ko, bi mu ko wàccee la génn Pastef, moo ngi ci yëfu affaire am. Pastef moo ngi ci lu yoonu boppam. Ngeen gis ko de, du ngeen ko mës a tàqale, du ngeen ko mës a xaajale. Même su ngeen di invité, da ngeen invité ko, mais li muy wax ci candidature Ousmane ki nga xam ne mooy Macky Sall Nations Unies, mais Ousmane Sonko lañu yebal Union africaine, lan la leen wax? Loolu du sama compétence, compétence su président la, nañ dem ñu wax ak moom. Et après candidature Macky Sall la moo ci yoonu Ousmane Sonko? Ñi koy xeex ci toile bi ak ñi koy xeex ñëpp, demal laaj waa APR, dañ la wax waa Pastef la, duñ la wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, duñ la wax kee, dañ naan la waa Pastef la. Yan ñan ñoo dem volontaire jël ay oto def ci ay manifestation boo xam ne ay millions la laaj, ñu jël ay image Macky Sall di ko wone? Ñan ñooy def li nga xamante ni mooy campagne bi nga xamante ni moo nekk ci réseaux sociaux yi? Ñun la, waa Pastef. Du ñu mës a ànd ak Macky Sall ba àddina di tukki. Bis bu ma ko nammee def, man ma bàyyi àddina ak alaaxira.
Mais nga toog di manipuler nit ñi naan ñii ñàkk ñoo ànd seen noppi bi ñu noppi, ñàkk ñoo ànd ci candidature Macky Sall. Te yow ngay gis li xew ci États-Unis, nga koy gis, nga gis ne ay ndaw Ousmane Sonko ñooy def loolu, campagne boobu noonu, nga gis ko ci sa bët, nga toog ci kanamu sénégalais yépp, ndax sa mag moo am télé rek, nga toog di fen, adduna bi yépp di la dégg. Après ngeen bëgg xale yi toog ci réseaux sociaux yi ñu yaru, te yéen mag ñi yéenay toog ci télé yi di fen. Lii mooy dëgg. Yow sa bopp bi mu ngi commencé weex tàll, say at nekk yi, ñun nga xam ne ñoo la gën a suufe ay at sax, rus nañ toog ci kanamu àdduna ñëpp dañu dégg ñuy wax lu dul dëgg di fen. Mais xam nga ne da ngay fen soo waxee ne Pastef ñoom ñooy ñoom tekk bi ñu teg def tekk ci candidature Macky Sall, loolu mooy ñoom bëgg nañ ko, ñàkk ñoo d'accord. Da ngay fen. Xanaa duggoo ci réseaux sociaux yi? Xanaa xooloo li xew, campagne bi nga xamante ni seen Pastef ñu ngi koy def, di jël ay photo yi Macky Sall di ko croix, di wax ne ànduñu ci. Demal nga laaj waa APR ñen ñooy xeex candidature Macky Sall, dañ lay wax waa Pastef la. Oumou Diallo xawma lu tudd te nekk États-Unis, femme boobu fan la bokk? Cheikh Anne fan la bokk? Ousmane Tounkara fan la bokk? Ñi ñu àndaloon ñoom ñëpp, ñoom fan lañ bokk? Léegi nga mëgg a toog ci kanamu sénégalais yépp ngay laam-laami liim liimi. Sama dàll càmmoñ bii su ma ko doon laaj duma ko dénk. Am naa ci droit, ku nekk ak sa droit. Duma ànd ak moom ci politique ba àddina di tukki. Bàyyi diine bi ma yor, bàyyi diine bi moo ma gënal ànd ak Macky Sall. Du def lu ma gis ci àddina, lu baax ak lu bon ak sama yoon nekkatul ci moom. Léegi nga taxaw, ñëpp di la dégg, Sénégal yëpp di la dégg, ngay toog yow Pape Abdoulaye Touré sax démentir na la ci plateau bi, ne la yow communiqué bi génn xanaa nekkul état bu Sénégal moo ko génne. Nga naan ko non non, bul ma wax loolu, di commencé di bëlëfe. Xanaa bëggoo dëgg bi génn? Xanaa bëggoo dëgg bi feeñ? Ñii ay millions la ñu def pour xeex candidature Macky Sall bi, ay millions yi millions lañ ci def, luye ay oto, bàyyi seen liggéey. Xam ngeen ne bitim réew temps dafa seer, lu mu tuuti tuuti alal la. Ñu bàyyi seen lépp di def ay campagne ci mbedd New York yi, di dawal seeni oto ba waa APR di leen attaqué ci mbedd yi. Léegi yow nga bëgg a toog, ñëpp di la dégg ci kanamu àdduna bi yëpp, nga yor ay doom, yor lépp, naan leen non, tekk biñ ci def tekk, ñoom kon dañoo d'accord ci li nga xamante ni mooy candidat bi. Waxoo dëgg, ku te ku ko wax fen nga. Macky Sall ñun dañ koy xeex ba suñu dernier souffle, dañ koy xeex. Ñun ñëpp a ci def ay live, lu mu war a doon na ko. Suñu yoon nekku ci, mais dañ koy xeex ba suñu dernier souffle. Du ñaar dërëm, du 100 francs. Lu ñu dal ci réew mi moo ñu ko teg. Te yow sax yéen lii laay waxati, moo tax Sénégal dafa mel ne télé yi nekk sax bitim réew ñoom ñoo gën a xam li xew ci àdduna bi que Sénégal. Wala yéen da ngeen a bëgg rek manipuler pour manipuler. Demal ay TV5, ay RFI, dañuy wax ne candidature Macky Sall, Union africaine sax am nañu ko contre, ba ci dëkkam ci boppam porté wuñu candidature am. Waa ku porté wul sa candidature kay, kooku léegi xanaa léegi wax ji jeex na. Koo xam ne porté wul sa candidat, yow da ngaa dem ba Burundi, ñooñu ñoo porté sa candidature. Léegi nga bëgg a gëmloo ñi ci biir réew mi ne bëgg a ñoo jël naan ñu ay waa ji dafa nekk ci SLN Fou Malade. Yow Malal Tall nga jël ñu naan ñu ay waa ji dafa nekk ci benn dimension Sambata Ndiaye Demba Diop. Xanaa waa ji bi muy rey nit ñi nekku leen fi woon? Kan moo fi nekkoon président di seetaan an li xew ci réew mi di fi xew? Ay ñoom sëñ Mountakha di ñaan mu leen di dumóoyu, sëñ Mbaye Sy Mansour nekk fi, ñëpp nekk fi. Wala yéen da ngeen a fàtte loolu? Léegi ngeen bëgg a ñëwaat ci benn diggante bu gàtt nekk ci propagande pour rek ne sénégalais yi non waa ji lu mën a xew. Man kàddu boobu rek laa gën a bañ a dégg ci sama àddina. Waa ji lu mën a xew, ni ngeen ko jàppale parce que doomu Sénégal la, mais africain la. Kañ la Afrique di développé? Kañ la Afrique di développé? Africain la. Xanaa moom bi muy jënd ay armes, jëndee suñu 45 milliards di dem di jënd ay armes ci ay malfaiteurs ñoo xam ne dañ leen a tere ñu bokkati ci benn marché ci àdduna bi parce que ay luubalkat lañ. Yéen fu ngeen nekkoon?
Bi waa ji di jënd ay armes di ko dugal ci biir réew mi, fan ngeen nekkoon? Xanaa boobu, xanaa moom suuraale wutoon ne boobu moom africain la. Damay laajte, xanaa suuraale wutoon ne moom africain la? Bi ay manifestation di taxaw, muy def lu ko neex, ñuy dem ci ay kër jàmbur di barricade nit 55 su nekkoon boobu. Bi Ousmane Sonko di génn këram yor sijaada war a dem julli ci jumaa, ñu ne ko doo fi jullee ji, fu ngeen nekkoon? Damay laajte, moom jaar na fi, nekk na opposant ci Ablaye Wade, Ablaye Wade nekk na opposant Abdou Diouf, Senghor nekk na fi ak ay opposant. Mais nit ki war a génn këram dem ci jumaa, dem julli ji, religion nga xamante ni loolu suñu àq ak suñu yelleef ci réew mi moo ko cadré, mu ne déedéet, yow doo julli ji, tëj këram 55 jours. Yéen fu ngeen nekkoon? Lii yëpp yéen nag, problème bii nii ak seen coow lu bëri leeg seen wax ji, du kenn ku dul ki jiite réew mi. Moom moo nañu laaj ñu nañu jox leen ma, su ngeen ma joxee lépp lu doon ñaawteef ci biir réew mi dootu fi amati. Mu ñëw ba ci biir mu ne day négocier. Moom kese moo ñu tooñ, kenn tooñuñu. Télé yi ci bitim réew sax da ngay dégg ñu ne la problème mu Macky Sall rek mooy dernier mandat bi, troisième mandat la bëggoon def, di forcer, di aj ay élection, di def lu ko neex. Élection yoo xam ne dem nañ ba yow loo xam ne loolu moo la sut, moo sut ñëpp ci biir réew mi. Nga toog ba mu neex la rek dem Assemblée nationale voté say loi ne aj nga élection yi daal ba décembre, ñuy manifester ba ay nit dee ci. Boobu fu ngeen nekkoon? Bu leen ñu fontoo. Sénégal jóge na ci loxo yi mu nekkoon. Sénégal jóge na ci li ngeen doon dund démb ak bërki démb, mooy ngeen lijjanti seen benn presse toog di ko dóoree, ñu mel ne ay Aïssatou Diop Fall, ñu mel ne ay Pape Ngagne Ndiaye, di liggéey ci benn presse ba pare am seen presse su bopp. Convention yi bu ñu ñëwee, yéen yéenay ëppale. Seen télé bi nekk top, ngeen di fay ay salaire lu mu leen neexee. Journaliste bu ngeen bëgg recruter, recruter ko. Cameraman bu ngeen bëgg recruter, recruter ko. Waa léegi jamono bii ñu nekk nii, lu tax mënatu leen loolu? Parce que Macky dem na, Macky dem na. Moo tax kuy wéeru, wéeru ci Yàlla, bul wéeru ci nit. Ah non non, Youssou jigéen li mu def ci réew mi, li mu def ci Youssou ngi dund ba léegi. Youssou ngi fi de, moo ngi dund ba léegi. Du milliardaire la woon, moo ngi fi. Lu tax ngeen di amee ay salaire yu jàmbur? Bu tax bi Macky demee ba léegi ngeen am problème? Dañuy laajte rek, lu tax bi Macky demee ba léegi ngeen di am problème? Pourtant Youssou ngi dund, milliardaire la, moo ngi dund. Du société bi privé la. Lu tax jëkkatiwul li mu yor mu financé ko ci biir société bi, mu taxawal ko, mu jàppale leen? Lu tax? Lu tax su ngeen xëyee rek di mer suba teel gu jot ngeen di saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko? Ousmane defu leen dara. Ousmane defu leen ñaari salaamaaleykum. Ousmane jub jubal jubanti la fi indi. Bu doon ko mu bokkal ndey ak baay sax day dal ci kawam. Bu ngeen di mere, da ngeen di war a mere seen bopp ak seen kilifa yi. Ñoom ñi doon politique, ñuy jël alali réew mi di leen ko jox, di leen ko dimbalee. Ngeen nekk ci ba daxal ma daa. Su sondage amee ngeen génn nekk première. Wéeru wu leen woon ci Yàlla, da ngeen wéeru woon ci nit. Léegi jeex na. Anamu fu ngeen jëm? Fan ngeen jëm? Ki doon def loolu moo ngi dund. Macky ngi fii Maroc. Li mu doon mayee ci biir réew mi ak li mu doon séddale, bu dee moo ko moom, na ko continuer di ko def. Alalam la, du alal sénégalais yi, moom moo ko moom. Na ko continuer di ko def. Moom moo ko doon liggéey, na ko continuer di ko def. Dootu ko defati, jeex na, c'est fini. Moo tax ngeen seen journal boobu chaque jour mu ngi ci campagne, waa ji nan lay def ba ñëwaat fii. Jeex na, waa ji dootu chef de quartier, dootu ko doonati ci biir réew mi. Jeex na, c'est fini à bana. Te lu leen naqari rek ñun neex nañu, lu leen naqari rek ñun neex nañu. Ngeen jàpp ay doomu jàmbur, ay kilifa, di leen tuumaal. Jàpp seen journal bi ngeen di bind lu neex, lu leen neex, di tuumaal nit ay gor, di wax imam Alioune Badara Ndao terroriste bu gën a rëy ci àdduna bi. Fan la mujjee? Imaam a ngi ci biir suuf tey. Da ngeen yaakaaroon loolu dafay seey? Du seey ba àdduna di tukki, du seey. Dem ba Kaolack naan jàpp nañ terroriste bi gën a rëy ci àdduna bi, ndekete loolu du dara pour ngeen jot ay financement. Jël seeni jël Jël seeni loi yóbbu Assemblée nationale. Soo manifester Sénégal, soo doxee ci territoire bi manifester te autorisé wuñ ko, dañ lay jàpp comme terroriste, acte terroriste. Xam ngeen la mooy terroriste? Ku dugg jël dugg ci benn église wala nga dugg ci benn juma, jël ay bombe def ko ci sa yaram, taal ay ñëpp dee, yow loolu lañ lay xoole ci sa biir réew bi nga dëkk. Léegi ngeen yaakaaroon yooyu yëpp du jeex. Tey anamu? Jeex na. Yàlla ñëw na te Yàlla mosu fee jóge. Bi ngeen di def loolu, moo ngi toog di xoole. Yàlla xaarut ba suba, xaarut ba ginnaaw suba, da leen di àtte ak Sénégalais tey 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 tey. Muñ leen. Biñ nekkee booy daan nañ ko wax. Soo jàpp boo bokkee ñu gañe la ci dara, wala ngay fubal ñu gañe la, wala nga bokk dara, xam nga ñu ne war la dóor wala nga war ci jàpp metti, dañ lay wax yaa bokkoon ba muy neex saf kaani. Yéen nag yéen a bokkoon ba muy neex. Su kaani gi ñëwee, lekk leen ngeen mëq te ne muut, ngeen bàyyi di xeex ak xuloo Xalaat TV guddeeg bëccëg ak invité ay nit pour lan rek? Pour yàq image Ousmane Sonko. Munu leen ko yàq, Yàlla defar na ko ba pare. Munu leen ci moom ñaari salaamaaleykum. Ku ngeen invité rek ci seen télé boobu rek, nan lay def ba wax ci nguur gi? Wa nguur gi sax du problème, mais Ousmane Sonko, Ousmane Yàlla moo ko defar ba pare, mënatu leen koo yàq. Campagne bu ngeen mën a def ci àddina ci kawam, mënu leen ci moom ñaari salaamaaleykum. Noppalu leen, noppalu leen. Xanaa du ngeen sonn? Ñaata at a ngi nii yéen a ngi ci loolu? Campagne 2019 fi ngeen ko bindal lu dul jeex, ba léegi yéen a ngi continuer di ci bind ci moom, di wax ci moom lu bon. Ku ngeen invité RFM matin pour Ousmane Sonko la. Ku ngeen invité suba teel ci seen télé bi tamit pour Ousmane Sonko la. Xanaa nit ki sax boo li ñuy wax bu ma topp diw, boo ko déggee fi ngeen jëm moo soriwul. Te bu génnee léegi benn kàddu bu ko waxee ci yéen rek ngeen tëb di yuuxu. Fii la génn mu ne gars yi yéen laay waxal. Bi muy wax ci problème ay am na woykat bu fi woyoon Sokolaay xaw ma lan ak lan lan, bis dina ñëw ma am télévision nangam ak nangam, ngeen taxaw foofu di yuuxu. Buuba yow fii la Ousmane Sonko génn ne yéen laay wax, yéen ministre yi, lu ngeen di wuti ci télé boobu, yéen ñi ma àndal, nga toog du jooy yëqet naan billaay grand bi dafa baax. Te pourtant de 2000 jug leen taxaw ba léegi yéen a ngi ci Ousmane Sonko di bind lu leen neex. Musu leen koo gis mu génnee rongoñam ci seen kanam. Góor Yàlla la, musul jooy ci seen kanam. Te xoolal, ëpp na 2017 xaw ma ba léegi, ah bi muy nekk impôt domaine ba léegi, yéen chaque jour bu ngeen xëyee wax ci moom lu bon, mais musu leen koo dégg mu taxaw fenn di jooy. Daf leen a affronté. Mais yéen bu génnoon suba suba rek wax ci yéen dara, ngeen génne di jooy. Muñ leen, ngeen jàpp ci Yàlla. Ñun njabootu Ousmane Sonko gi, amul campagne bu ngeen mën a def ci àddina ba mu jàll. Bon Dieu wax ne ñun waa Pastef ñooy soutenir candidat wu tiiru Macky Sall ndax waxuñu dara. Loolu ku ko wax laa wax fen nga, ndax ñi yor oto yi ca États-Unis di yàq, di wane image u Macky Sall, yàquñu image am de, dañuy wane lim fi def. Ñooñu ay patriote lañ, ay Sénégalais lañ. Te campagne bi macha Allah réussir na, liñ bëggoon am nañ ko. Waaye yow continuer ci loolu nga nekk, continuer ci li ngeen nekk yéen, ñu xool ba xam ñun ak yéen kan mooy amaat ndam. 2024 da ngeen a waxoon ne candidature bi Amadou Ba, Sambata Ndiaye, Demba Diop, ñu wulli ko ba mu nooy. Léegi nag yéen a ngi continuer seen campagne boobu ba léegi. Li Olof Ndiaye mu ne li ci kanam la wuli bët. Voilà. Fekkee da ngeen yaakaar ne yéen a moom nit ñi. Voilà, léegi bii noo xaaral. Waaw, gis ngeen, soo yeboo ngeen noppalu. Sénégalais yi ñooy gisé seen télé boobu. Tey nag gars yi may leen mu tuuti rek, dinaa leen jël, mais may leen mu tuuti rek, dimbali leen ma, dama bëgg a leeral li ma bëgg a leer rek mu leer. Patriote yi, yéen laay waxal. Gis ngeen campagne yi gars yi di def ci télé yi, di invité ay nit, Pape Ngagne Ndiaye invité Barthélémy Dias fii mbelelelelelelel, amul dara lu mu servir pour ñoom. Seen alal mooy yàqu.
Seen temps mooy yàqu. Sénégalais yi def nañ seen choix ba pare. Barth dem na Kayar démb, déglu leen li ko fa dal, dañ koo sonkorisé. Te pourtant amul propagande buñ ko dul defal ci télé yooyu. May mënoon du fay tey mu woo ko suba kee woo ko, yow yaay meilleur maire de Dakar, Sambata Ndiaye Demba Diop, li nga def maire de Dakar kenn defu ko. Mais dem na Kayar, dañ ko sonkorisé. Réew mi Sonko moo ko moom, ku mu neex ku mu naqari. Xool leen ko pour mu leer.
Fi lay campagne, xool leen. Nee day campagne. Ni ko nee may mbooloo. Sonko! Sonko! Waaw, boo xamee waa yee fi lay campagne, xool leen. Nee day campagne. Ni ko nee may mbooloo. Sonko! Sonko!
Léegi yéen patriotes yi, yéen laay wax, fu waaye mën a dëkk, lii sa droit la. Ko bépp leader politicien boo fi gis, muy Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall ak Tahirou Sarr ak Sambata Ndiaye Demba Diop, ku ñëw di la jub si, jëkkati sa téléphone, filmer sa bopp, yuuxu Sonko seul, Sonko laay topp, kenn terewu la ko. Bul ko, bu la neexee nag bul ko sax filmer moom, mais teel sa téléphone yuuxu ne am na leader politique bu nekk fii di ma jéem a campagne, man Sonko laay topp. Kon niñ doon def fu nga waaye bépp politicien bu ñëw ci yéen, sonkorisé leen ko. Sonko moom moom réew mi, moo téye réew mi, gem bi moo ko téye instant bi toll nii. Barth amul propagande bu ko gars yi dul defal guddi ak bëccëg, mais fu mu dem ñu sonkorisé ko. Ba mu demee ca Waalo, gis ngeen nu mu mel. Am loolu nag kenn du ko liggéey, yéen yéen a koy liggéeyal seen bopp. Fu ñu mënti dem, fu ngeen dajeek ñoom rek nag, ñoom li ñuy bañ a dégg seen àdduna mooy Ousmane Sonko. Fu ñu tourné nag nañ ko dégg, mu jeex tàkk. Loolu kese la, voilà. Moomu leen nit ñi sax dina leer. Ñu déglu Xalaat TV def na émission bu am solo, ñoom tamit temps yi macha Allah. Ziar naa la fils, lépp jàmm. Xalaat TV def na émission bu am solo, invité ay kàngam ñuy wax ci mbiru pétrole bi ak gaz bi. Nañu déglu, nañu déglu lii, ñu ñëwaat. Deu certo aí? May la ma tuuti.
Tout à l'heure rek dafa dama anticiper yow sa question. Mais jar naa répété. Mooy ni 2024 ba ñu ñëwee, le premier ministre tegal benn commission de renégociation des contrats.
Déglu leen bu baax li muy wax, dama bëgg ngeen déglu bu baax. Mu ne 2024 bi ñu faloo, le premier ministre teg benn commission boo xam ne day renégocier li nga xamante ne mooy contrat yi nekk ci biir réew mi. Kan la wax premier ministre? Kan mooy premier ministre réew? Mooy Ousmane Sonko. Moo tax ñeneen ñi bu ngeen déggee ay communiqué di génn, ñemewuñ ko de. Bi yoon déggoo leen ñu communiqué de, gisaguma ko bokk, astafurlah, gisaguma ko, parce que nit lu ko wóorul bu mu ko wax. Coalition boobu ñamu mbaab bi lu doon lu xew ci réew mi, dañ doon génn communiqué, ñoo ngi sargal président de la République. Yaakaar Teraanga moom fan la bokk? Ah, bokk Sénégal. Sénégal récupéré na ko di. Pourquoi génnu leen ngeen def communiqué? Barki Demba Ndiaye bi président waxtaanee ak transporteur yi sax da ngeen a def communiqué, ba léegi kenn déggagu leen de. Wala yéen da ngeen soxor? Génn leen rek ngeen def communiqué, ngeen sant di président bi. Xam ngeen ne ñemewu leen koo sant, parce que liggéey bu tar bii nii di am ci biir réew mi, kenn defu ko ku dul suñu waay. Bi ñu faloo 2024 la teg benn commission boo xamante ni pour loolu kese la, parce que loolu combat am la mës a doon. Moom nitu principe la, combat am la mës a doon ci réew mi. Boobu mu ngi opposant di bind ay téere di ci wax ci mbiru gaz ak pétrole.
Mais yéen dégguñu kenn ngeen génn def seen communication, mais jaru ko parce que sénégalais yi xam nañ li xew ba pare, voilà.
Tout à l'heure dafa naa dama anticiper yow sa question, mais jar naa répéter. Mooy ni 2024 ba ñu ñëwee, le premier ministre tegal benn commission de renégociation des contrats. Commission bi, ci dossier yi njëkk yi nga xamante ni ñu leen traité, dossier Yaakaar Teranga bi ci la bokk. Bi ñu traité dossier Yaakaar Teranga bi, ñëw indi ay conclusion. Conclusion mooy ni licence bi dañ koy jël. Léegi ban anam lañ koy jëlee moo doon question bi. Ñun ñu joxe trois solutions. Mooy waxtaan ak Cosmos ba nga xamante ne dañuy nangoo dem comme ni BP demee ci njëkk ak teranga. Suñu deful loolu, état du Sénégal jël responsabilité mu résilier contrat bi, parce que kat compte Cosmos était en déphasage avec contrat bi. Dañ ko ci waxoon ci contrat bi mooy ni yow tu as 2 ans, mais que tout à
Xam nga koo yónni doo ko ne pare naa ci yow. Yónni ma ko de, mais daa am lu ma soxla ci moom. Mooy leer na ma ne Adama Diop nitu conviction la, te bëgg na Ousmane, bëgg boo xam ne bëgg na projet bi, te bëgg na patriote, te bëggul patriote ñàkk ko. Te Ndeye Khady, Adama Diop mel na noo xam ne ñàkk Ndeye Khady moo ko gënal ñàkk patriote yi, parce que ñàkk nag ñàkk Ndeye Khady daa am lu mu desee gëm ci Ndeye Khady. Mais bu leer loolu leeree ci boppam rek, mu sacrifier Ndeye Khady. Ma yeb ko li ma koy yeb, ne ko dama bëgg nag nga may ma tuuti ma lijjanti mbir mi, maa ngi ñëwaat, am yu ma recoupé. Bàyyi ko mu dem. Àjjuma bi de, ci même vendredi bi, le samedi ñu xëy lépp, Ndeye Khady ngi wëri équipe. Xam na ne am na loo xam ne jotagul woon te génn na tegu ci kaw taabal ji. Léegi daw na dem ci Mama Diatta, daw na dem ci Adama Diop. Ñoom ñëpp mu ngi leen di génnee pour ñu miin. Ñoom ñëpp mu ngi leen di génnee pour ñu jéem a sang deram. Te moom moo encaissé de, moom moo encaissé de. Te li mu encaissé yëpp dinaa leen wax fan la ko dugal après, du tey. Dinaa leen wax fan la ko dugal, génne leen preuve yi ak lépp li mu encaissé yëpp. Yéen ñiy laaj Ndeye Khady li mu encaissé yëpp fan la ko dugal, dinaa leen ko wax. Dama koy topp comme du lait sur le feu. Ñu xëy ci samedi bi, Mama Diatta taal live di ko défendre, Adama Diop nekk fa. Réseau boobu Ndeye Khady moo ko yëkkati, waaye Ndeye Khady daa bëgg a attaquer njaboot gi, waaye ci biir njaboot gi lay dugg pour wut ay éléments yu ko attaquer njaboot gi, mooy comme système mu Diomaye. Ma ne ñi mu dugg ñëpp sama njabootu bopp lañ. Ma seen Mama Diatta di live, ma gis Adama Diop yéeg fa di mbel-mbel yi, ma yéeg tong ca kaw. Dama commencé wax rek, Adama Diop wàcc daw, parce que am na ñaari ñoo xam ne ñemewu leen. Mooy Adama Diop ñemewul Ndeye Khady, mais Adama Diop jox na ma cëru kilifa. Léegi xamatul fan lay féete, xamatul fan lay féete. Ndeye Khady day diviser pour régner, man damay rassembler. Te Ndeye Khady man problème am laa ci mbir yi. Te wallaahi azim, Ndeye Khady bu ngeen ko fëggee jamono yii, mu ne leen kenn mooy sama problème, mooy Guigui. Doful jinne jàpp ko, xam na bu baax. Te léegi dinaa leen wax à la fin lan moo xew ci biir. Moo tax man leen wut leen socc rek ngeen toog reetaan.
Am na lu ma la
Léegi ba ma yéegee, may ma ba ma pare. Mbeen lakkale nga, mbeen yàlla na nga faatu.
Man maay seen mbóot.
Mbeen, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Xam nga, quand on est en matière de politique, il faut que ngeen bañ a négliger dara. Te ñun Sénégal dañu baaxoo politique bu salte, maanaam li ñu yor du politique, lekkante la. Te lekkante boo ci nekkee da ngay nekk nooxóor, bu nangoo nekk dëmm da ngay nekk nooxóor. Nooxóor mooy ki nga xam ne du bàyyi yàpp liir, bàyyiwul yàpp màgget, bàyyiwul yàpp ku dof, bàyyiwul yàpp ku feebar. Man yàpp yëpp laay lekk. Moo tax du ma leen seetaan fa ngeen nekk parfois di werante nekk ci yenn yi, du ma nekk foofu, maa nga ca suuf. Bu guddee jot, guddi bu jotee ngeen di nelaw, maa ngi wëri ñu meddi ñi ñu foogewul dara laay dem toog kenn suuf di ko lijjanti. Ba ma yéegee ca live boobu, Adama Diop wàcc, Ndeye Khady song ko. Ndeye Khady xam na ne fa ma laal baaxut. Akhenaton ñëw sang Ndeye Khady, dugal Ibrahima. Ma taxaw fa ma taxaw rek.
Ci Ndeye Khady teg ci kaw taabal ci ne leen Ndeye Khady lu Ibrahima def rek, Ndeye Khady mooy auteur, moo bind scénario bi. Ibrahima du dara ci bagage yi. Aken toujours mu ngi taxaw ci position Ndeye Khady war ñu koo merloo. Ma ne ko Ndeye Khady du ko ñuy neexal, na mer katt ndey li mu yor ci kaw taabal. Bu meree rek wax dëgg, bu meree rek ci biir waxam rek dëgg fi mu jëm dina feeñ. Man loolu laa doon cherché, na mer. Léegi nag ba live bu Mama Diatta bi pare, loolu samedi la, ca dimanche ba à peu près heure yi ma gis Mama Diatta dugal ma appel groupé. Mama Diatta lam si soxla njaboot gi la pour Ndeye Khady dugg suñu biir jaxase ñu, ndaf ci tuuti lool parce que nooxóor bee fi toog, paawu paa bu tojatoo bi, paawu 50 ans bi, paa bu dem ba dikk bi, paa ba toog alaxira toog ci biir réew mi muy man. Ba ma Mama Diatta dugalee ne ma seede Yàlla, seede laa bëgg ci lu may wax, maa la dugal ci appel bi. Nuyoo sax defuma ko, damaa dugg dégg baatu Ibrahima mu naan xaaral ma paas ma jox la Ndeye Khady, ma tëj sama micro mais pat dawe naa lu war a toll ci à peu près fan secteur bi ma dëkk bi ma gëjut laa gën a miin ko Ndakaaru léegi, parce que Ndakaaru laa juddoo, fa laa defee lépp, mais dama leen gedd parce que tellement les têtes brûlées. Diggante Ngapparu ba Mbuur daw naa ko, kappe xam na ko. Bi ma tëjee sama micro daw ba yegg toog wut fu féex fu amut coow, toog di leen déglu Ndeye Khady di ratatati. Mais nag Ndeye Khady ma ma amoon ajjuma bokkut ak Ndeye Khady mi ma am dimanche après live bi. Ba mu gisee liñ ko noq, mbedd mi tàng na, la ma ko waxoon dama ko newoon gis nga fii man amuma lu ma lay neexale, lenn rek laa lay wax. Xam naa ne dem nga marché, ndugg nga sa ndugg mu doy, fas yéene ngaa togg lu neex, waaye boo génnee ci biti ci patriote yi loo fi indi ñulug boo ñulug rek am na fourneau bili bànneex, am na gaz, am na te man nag bari lu pétrole laa. Man loo teg mu ngeer, loo ñulug rek danaa ko ngeeral. Maa ngi lay xaar ci réseau bi, bu ma woowatee téléphone. Xam nga loolu laa ko waxoon ci àjjuma ba. Léegi ñu ngi ci dimanche. Dimanche ba mu waxee ba yeggal, Mama Diatta bala mu koy tontu jékki rek ne ah kilifa gaa ngi fi, sama grand laa bëgg a bàyyi mu njëkk a wax. Ma ne na ngeen def, ñu ne ma ça va. Ma ne Ibrahima, ma dégg ko muy xaar dem dëkk ci suuf na ni mbaam mu soj. Ma ne ko kon yaa ngi foofu, yaa ngi may dégg, damaa bëgg nga ubbi say nopp bu baax nga déglu ma. Ndeye Khady, xam nga yow sa façon bi moo tax kàkkataar amatul ci réew mi. Ajjuma laa wax ak yow, na nga waxee ak man ajjuma ak li nga waxaat tey, est-ce que bokk na waaw wala déet? Mama Diatta seedeel rek mu bëgg songu xuloo. Ma ne ko déglu ma, parce que dafa ne waaw xam nga waxewu ma ak yow noonu, xam nga li tax ma waxee. Ma ne ko laajuma la loolu, dangaa wax ma noppi di daw ba agsi fi ma jëm, duggaguma toog ci biti. Question bu précis laa la laaj, est-ce que ni nga waxee ajjuma ak tey dimanche bii ni nga waxee ak man ak Mama Diatta mi fi nekk, est-ce que benn la? Waaw wala déet?
Jiji deux secondes, Jiji 2 secondes. Tapote leen live bi wala ma tëj commentaire yi, tapote leen live bi wala ma tëj commentaire yi, kenn du commentaire. Jiji continuer.
Oui, merci, oui, c'est ça.
Yaa ngi may dégg? Mama Diatta ne ko Ndeye Khady wax na dëgg, ba ngay wax ak léegi waxu bul compliquer affaire yi, tontul ci li mu la wax rek. Ndeye Khady ne déedéet. Ma ne ko voilà, léegi xaaral li tax ma ne la wax yi bokk benn arrogance bi nga àndal di wax ak man ak tey ni nga dale du benn, d'accord nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ci mbirum audio yi yaa ma ne woon ajjuma Yàlla benn fan na ci dox, tey audio yi li am dëgg la, yaa ko waxaat, dëgg la wala dëgg? Mu ne ma waaw am na. Ma ne ko d'accord, damaa bëgg na nga tëj sa micro. Ma ne ko xam nga yow soo amee kenn koo war a mere war a koy tuumaal sa mbaam moomu taxaw la Ibrahima, parce que yéen ñaar da ngeen xamante, xëppal tuur xëppal naan la. Moom moo dem ba kër yaama di tax joxe fa boppam paaka ñu rendi ko, la ngeen doon togg moo échoué, am yu ma ko jot a cabaxal foofu ci biir wax ji. Ba pare wàcc ne mëlmet ne ko nag du ma xuloog yow, xaaruma la ci appel téléphonique. Mama Diatta moo ma tax a dugg fii, mais yow damaa pare ak yow ci wax téléphone. Xam nga fi ma lay xaar ca fan ma sàjjal fa ñu joxantee rendez-vous, contrat bi signé nañ ko, mooy ci réseau bi. Te réseau bi nee naa la doo amee benn patriote problème, man ngay amal problème. Bala nga may romb di jàll ji ci la ngay togg, danaa ñef seen ndey yàgg jomaay.
Coupé sama téléphone, bàyyi leen fa. Mu tëgg Mama Diatta wëndeelu, tëgg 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 tëgg. Balaa may dem nag, am na benn bal bu ma ko dugal. Nee naa ko defe naa ne seen dajaloo bii ngeen dajaloo ñëw fii, defe naa ne seen dajaloo bii ngeen dajaloo ñëw fii, defe naa ne seen dajaloo bii ngeen dajaloo ñëw fii, defe naa ne seen dajaloo bii ngeen dajaloo ñëw fii. Daa dégg ma ne da bàyyi dem na, coupé, wàcc. Ñu réglé li ñuy réglé ba pare. Mama Diatta jëlaat téléphone am, woo ma, ne ma sie man ne dinaa tey. Ma ne ko ah, teeye la war. Xam nga foofu récupéré naa benn njaboot, récupéré naa Mama Diatta. Léegi mu dese ma Adama Diop. Mama Diatta xam na fu muy taxawee parce que wax naa Ndeye Khady dégg mu seede, Ndeye Khady wax na ma dégg, Mama Diatta seede. Kon Mama Diatta léegi tëgg ko wëndeelu dootul yomb, du yomb. Dina ci dem, mais dina ci dem ndànk parce que li mu gis jaaxal na ko. Moo pare ñëwaat ci man, ñu wax, ma ne ko tey leen rek, di ngeen xam lu bari, mais du ci téléphone bi nga koy xamee. Xaar ma ci réseau bi. Kii dama koy duulal ba mu xam ne dàq ñoo def ay li muy def. Li ma xam ci moom yëpp laay duul ci réseau bi. Li muy bañ mu feeñ yëpp dinaa katt ndeyam ci kaw taabal ji, mais benn bu ci nekk moom lay xaar, dara du bouger. Li muy lijjanti nii, boo xoolal bomb bu dul tàkk la. Maay dem ca miin ba, détecté ba xam ci mu nekk, jël samay paaka dëgg ci sama tànk, di ko xoos ndànk-ndànk, takk samay masque, di ko dindi ndànk-ndànk ba sotel mine bi te du def dégâts. May leen ma tuuti rek.
Jiji, man dafa am benn audio bu ma déggoon. Moom mu ne yëgul woon, mu ne yëg na audio yi, te bi muy wax si fële ne kii dani yëgu ko woon. Man ñaari vidéo yi daf ma jaar te dégg naa nga teg benn audio boo xam ne nee na.
Xam nga Sénégal yow, xam nga yow Sénégal Su ma doon xool sama dof yi, dama naan ki ci gën a dof, ki nga xam ne moom la médecin war a di assister tout le temps, tous les jours, yow la.
Man boobu laa. Tapote leen live bi.
Xam nga su ma naan ci malade yi sa kër gi, malade yi ki ci gën a dof te médecin war ko assister chaque jour, yow la. Yow léegi laa la ne ci biiri kàddu, waaye mbokk yi du ngeen ma dimbali. Léegi laa leen ne lépp loo xam ne Ibrahima def na ko, Ndeye Khady Ndiaye moo tëgg scénario bi. Wax naa ko wala waxuma ko?
Mais man Djidji du pour man de, nga baal ma rek, ñi suuf la, ñi suuf ñoo koy aadama ñoo ko doon commentaire.
Ñi ci suuf, ñi ci suuf, képp ku déggul parce que dafa toll ci degré dof gi nga dof, ñu war ko faj. Man li may wax daa leer, ay olof laay làkk man samay wax bokkul ak moom.
Djidji yegg waaye yeggaleel sa lance te bàyyi ma. Yeggaleel.
Dañuy dugg moo tax peut-être.
Day génn.
Jiji, man mën naa laaj benn question.
Ñëwal.
Ndeye Khady Ndiaye ba mu encaissé, xamoon nga fu mu dëkkoon après?
Yéen xaar leen rek. Xam ngeen, damay wax ak yéen mais du ngeen dégg.
Déedéet, man dama am lu ma xam, xam nga mënu ma wax. Mais man
Xam nga actuellement ni prochaine cinquième sama.